Alors man je pense que ni auto-entrepreneuriat dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, lu baax la, d'autant plus que tey jii nii nit ñaa ngi gën a découvrir que ne moyen la boo xam ne nii pour réussir la quoi. Parce que bu njëkk boo xam ne dama bëgg créer sama propre entreprise sax, da ngay dégg nit ñi ne la non, demal liggéeyi quoi, demal nga ut liggéey quoi. Alors que léegi nit ñi ñu ngi commencer comprendre que ne entreprise yi mënuñ jox ñëpp liggéey quoi. Donc il faut que nit ñi aussi utiliser seen xel pour xalaat, pour mun a mettre sur place ay affaires yoo xamante ni non seulement da leen di jëriñ ñoom seen jëmmi bopp, mais day jëriñ ñeneen ci réew mi aussi quoi. Parce que jàng école, c'est pas nga jàng pour yow quoi. Dañ lay jàngal école pour ubbi sa xel mi, pour que nga mun a xalaat, nga mun a xool li la wër, mun a observer, mun a xool lan nga war a mun a créer, mais pas pour que nga jàng rek ñëw après toog benn place rek ne ah, damay xaar nii ñëw jëfandikoo sama xam-xam quoi. Non, alors bul xaar nit ñi jëfandikoo sa xam-xam, demal yow ci sa jëmmu bopp nga créer affaire, voilà, ba nga xamante ni di nga dimbale yeneen doomu aadama quoi. Loolu moo am solo. Mais aussi entreprendre aussi nekk na loo xamante ni dafa jafe trop trop trop, surtout ci suñu réew yu mel ni Sénégal, parce que doo am ku la jàppale, voilà, da ngay am ay difficultés à tout moment. Loolu moo tax nag man je pense que ne tey képp koo xamante ni bëgg na def auto entrepreneuriat, bul yàkkamti, c'est-à-dire bul yàkkamti, na nga jël sa temps, na nga voilà xool bu baax fi ngay jaar, na nga tracer sa ligne, waaw, wax ne man fii laa bëgg yegg. Après nga jël lépp li nga xamante ni nag moom mooy tax pour nga mën a yegg foofu noonu, nga rassembler ko pour mun a préparer sa bopp. Li si jiitu, je pense que mooy xam-xam. Léegi xam-xam nekk na loo xamante ni amatul frontière, amatul limite. Tey soo amee sa connexion internet, lu nekk mën nga ko xam ci àdduna bi. Man je dis que ne téléphone bu ndaw bi ñuy yor nii buntu la boo xamante ni dafa tijjeeku ci àdduna bi. Waaye nag loo bëgg gis ci moom ngay gis, li nga bëgg a xool moom ngay xool, li nga bëgg a xam moom ngay xam. Donc nag je pense que nit ñi suñu orienté woo ci xam-xam di ko ut ci internet bi, dinañ ko am wala dinañ ci am lu bari quoi. Bu fekkee ne aussi ay connexion la, ay xamante ay nit ak yu demee noonu, c'est pas juste xamante ay nit ci réseaux sociaux yi nii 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 kese kese quoi moo am solo quoi, mais aussi xamante ak ay nit pour mun a jàng ci ñoom, pour mun a aussi voilà am benn nekk ci benn communauté mu mun la jëriñ. Loolu moo am solo quoi, tu vois. C'est bien des fois nga kontaan tuuti aussi, amusé wu, mais aussi ut xam-xam aussi am na solo bu baax. Boo amee xam-xam boobu nag da lay aider pour que nga entreprendre. Mais aussi à part xam-xam bi aussi dafa am expérience, parce que jaar-jaar yi ngay jaar yëpp doo ko xeeb. Voilà, yëpp dafay nekk loo xamante ni dafay am jeexital ci li nga xamante ni moom nga bëgg def dans l'avenir. Donc nangool am jaar-jaar, dugg ci ay affaires, dugg ci ay business, dugg ci ay voilà ay communauté, di discuter ak nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, nga ouvert, c'est-à-dire nga ubbeeku bu baax a baax, c'est-à-dire di waxtaan ak nit ñi, di sottante ak nit ñi xalaat. Parce que mos naa dégg benn borom xam-xam muy wax ne li utale français yi ak américains yi, c'est juste que ne américains yi ñoom mën nañ ñëw wax la seen benn projet, waxtaan ceeg yow, waxtaan ba nga foog ne sax projet bi dafa nekk loo xam ne ni pare na quoi, alors que ci phase étude la toll. Buñ la boo leen laajee ana mais ana application bi wala ana projet bi, ñu ne non, dama ciy xalaat quoi, tu vois, instant bii samay xalaat laa lay wax nii. Donc ñoom amuñ rus pour wax loolu, tandis que boo xoolee français yi ñoom ils veulent créer benn chose ba pare ñëw ne la j'ai créé quelque chose comme ça quoi, tu vois. Alors que tey boo créer benn chose ba pare, coono bi nga ci def ak effort bi nga ci def noonu yëpp tey jii nii mun na nekk loo xamante ni du jëriñ nit ñi quoi. Donc du coup communication dafa am solo, waxtaan ak nit ñi aussi dafa am solo. Donc man loolu mooy li nga xamante ni moom laa xalaat ci auto entrepreneuriat. Te voilà, je pense que tey Sénégal am nañ atout bu ngand, parce que jeunesse bi am nañ xam-xam, am nañ volonté. Et je pense que suñ defee loolu, voilà, dinañ gën a am ay innovation yu bees yu bari sax dans l'avenir.